Nit ñi fu mu leen neexee di bërti bërti te ñoom awuñu ci aw yoon.
D'accord, ñu jàll ci beneen actualité bi. Cheikh Omar Diagne dañu ko dindi ci poste ba mu nekkoon, mooy directeur des moyens généraux. Ñu jàpp ne nag sortie bi mu def ci tirailleurs yi, ñu ne kii di président Diomaye dafa def dem sargal tirailleurs yi, moom mu génn contre wax ci ak lam ca wax, bokk na ci li tax sax ñu wàccee ko ci poste bi. Ban gis-gis nga ci am?
Waa, xam nga Diomaye mënul xam lu Cheikh Omar Diagne xamut. Ëpp ko ab gëstu, ëpp ko xam-xam, gënu koo yàgg ci réew mi.
Diomaye président.
Diomaye président ci boppam. Malgré mooy président. Cheikh Omar Diagne lii muy wax ci affaire tirailleurs yi, ba mu koy wax booba Cheikh beeba Diomaye nekkagul président. Te dëgg-dëgg nag, li nga xam ne moom moo am. Li mu wax loolu moo am.
Mooy tirailleurs yi.
Tirailleurs yi ñu ci bari ay traître lañ.
Dañ naan rey seen morom mu africain.
Waaye loolu DJ Yves, loolu mooy li am, li Cheikh Omar Diagne wax. Cheikh Omar Diagne njëkk koo wax. C'est que réew mi dañuy demee noo xam ne boo fi noonu doonul borom barke, nekkoo borom alal, nekkoo milliardaire, yow rek lañ yàpp. Lii Ahmed Khalifa Niass wax na ko, dara fekk ko ci. Keneen ak keneen wax na ko. Boo demee ci chercheurs yi, ñoom li ñu wax sax moo gën a pire loolu.
Waaye bosu Cheikh Omar, li tax mu xaw a jaaxal nañ ñi mooy ci même semaine bi la ko def, te moom ma nga woon foofu bi ñuy sargal tirailleurs yi.
Waaw, xam nga dem fa ñuy sargale tirailleurs yi taxul nga ànd ci. Ndax président moom moo la jiite. Tey bu jógee jëm fenn, mën nga ca dem topp ca. Mu sant la dara nga def ko. Mais tekkuwul nag ak sa gëm-gëm yow ne li muy def da nga ci ànd.
Mais Cheikh Omar, dañ ko yàgg wax ci jafe-jafe yu mel noonu, ci mbirum sëriñ seeg yu ni mel.
Waaw.
Yooyu yëpp dafa mel dañ ko dajale parce que dañu ne mu xas tirailleurs yi, wax leen ay traître lañu, lañ ko wàccee, waaye bu mu wax ci sëriñ yi kenn wàccewu ko.
Waaw, xam nga occasion la rek pour man. Waaye dama wax ci benn vidéo, ma ne gars yi nekk ci palais bi di Jomaay wala Sonko, nañ moytu ay pression ak fu mu mën a jóge. Te dama ne biir palais boobu am na fa ñoo xam ne yàq rek moo leen fa bàyyi. Gis nga affaire Cheikh Omar Diagne, position am ci ni muy waxee ci diine ak ci sëriñ si ak ci histoire réew mi, ñun ñëpp xam nañ ne njëkkul tey. Yàgg na koo, yàgg naa nekk nit koo xam ne dafa gëm di défendre ay idéem, di wax ay xalaatam ci penc mi. Am ñu ko ko nangul te ñëpp nangu ne boroom xam-xam la. Léegi nag dafa am kuréel boo xam ne ci tariixa yi ñoom ñoo noonoo Cheikh Omar Diagne, di teg pression ci réseaux sociaux yi, di wax lu nekk. Tey kuréel yooyu tey par exemple bi ñu wàccee Cheikh Omar Diagne, ñoom ñoo nekkaat di manifester wu. Man wax naa leen na leen yéen sax da ngeen ne mel ni yore woo leen ay jikko jullit. Ndax jullit naka lay yéenee mbokkum jullitam ab safaan? Ba buñ ko falee ngay mer na waruñ koo fal, buñ ko follee ngay bég di reetaan. Ak kooka falam ak folleem yow lan la la mën a yokk ak lan la la mën a wàññi? Léegi dama gis ci Cheikh Omar Diagne nag moom ak dëggu. Du wax lu mu gëmut, du def lu mu gëmut. La tax ñu wàcce ko nag, dama leen a wax ne ak li nga xam ne moom la wax ci affaire tirailleurs la, ñaari mbir yoo xam ne dara da leen a boolewul.
Lu tax ñu wàccee ko?
Non, loolu man xaw ma ko. Waaye bu fekkee la mu wax la, dama ne loolu njuumte la.
Est-ce que boolewuñu la mu waroon wax ci sëriñ yi def ko benn yoon rek?
Mais même la mu wax ci sëriñ si ak poste bi ñu ko jox, ñaari mbir la yoo xam ne dara boolewu leen encore.
Waaye xam nga nag dafa am loo xam ne xew na fi ci màggal Tuubaa bi.
Loola loolu Loolu ba mu amee fa saasa laa njëkk a def vidéo avertissé.
mooy bu ganu sëriñ Tuubaa yi ñëwee, mu bañ leen a jox.
Avertissement bi ci TFM laa ko defoon. Ndax ñoo njëkk a def manipulation bi. Yow bu fekkee dañ la jox direction moyens généraux, la fa war a jógee di dem ci ñoom, yow yaa ko war a saytu. Ñu ne la lii ak lii la, ñoom ñu ñëw dolliwaat ca leneen loo xam ne prévoiruñ ko. Am nga droit rejeter loola. Te ka wax wax jooja ne ñun ñoo soxla nangam ci système bee la bokkoon. Ñu bari bàyyiwuñ ci xel loolu. Moo manigancé yenn ci média yi. Ñu politiser mbir mi. Gars yi dem jëlaat conférence bu mu defoon, dagg lam ca waxoon, dugal ko. Daat ne Cheikh Omar Diagne nee na mbindu mag ñi dafa bari lu ci yàq. Tuddul benn sëriñ, mag ñi la wax. Lenn ci murit yi moomale ko seen bopp na Sëriñ Touba lay waxal. Te Cheikh Omar Diagne nee na moom amul capacité pour corriger Sëriñ Touba.
Waaye nag xam nga fi boo waxee mbindu mag ñi moom ñëpp.
Mbindu mag ñi, waaye daal, waaye xam nga amélioration tey par exemple da nga war a xam mooy lan. Tey bari na mbindu mag ñi loo xam ne daf ci yàqu. Te ñun ñoo ko yàqal suñu bopp. Da ngay gis koo xam ne Mag ñi ñoom defuñ loolu.
mag ñi ñoo ko def.
Da ngay gis koo xam ne day bind jannaatu aadi, niiraano aadi. Am koo xam ne niiraano aadi na mu koy bindee niiraano haadi lay def. Ndax loolu soxlawul defaraat. Yooyu dafa bari ay yàqu-yàqu yoo xam ne daf ci am. Te moom insisté wul ci loolu. Phrase la bu mu wax rek. Ci lu ñu war a joyantiwaat, defaraat, xool naka la ñuy tabaxee njàngum mag ñi ba mën koo jariñoo.
Kon na nga jàpp ne lépp
manipulation la. Manipulation moom moo ca am. Jël ay waxi daawam ak waxi renam.
Boole ko jaxase. Te bari na lu mu ci daan wax, daf daan wax di joxe, ñuy wax di ko jox. Penc mi la nekkoon di xuloog ñenn ci ay kuréel. Ñii di défendre seeni idée, muy défendre ay idéem. Ñu jël lépp jaxase. Mais dama gis ne soppiwul dara ci doxinam ak waxinam. Loolu nag li muy jàngale ci nit ki mooy nit la ko am gëm-gëm. Nit la ko amuk dogu. Nga xam ne nekk ci poste ak bàyyi poste ba, xëy pale ak toog sa kër, ànd ak président ak bàyyi ko.
La yemale.
Ci sa gis-gis dafay nuru ne loolu la yemale. Te gis naa ne valeur yii nekk ci moom ak lii muy incarné, bu mu ci deltu ginnaaw, Yàlla mën na koo dimbale, suturaal ko, yëkkati ko ba mu am cër bu rëy ci réew mi. Ndax système bii réew mi di doxee ci défendre tarixa yeeg yëpp, lépp lu ci nekkul dëgg day dem ba naax saay, ndax dañu nekk ci jamonoy dëgg. Jamono yu dëgg jooju nag, képp ku taxaw ci dëgg, Yàlla moom moo lay dooleel ak luñ la xeex xeex xeex. Te lii ñi nga xam ne ñoo koy xeex, ñu ci bari ñooy dem àndaat ak moom, ndax lu bari li nga xam ne dañ leen koo nëbbu, léeraluñ leen ko, ak bañ ñu yeewu, ñoom ñooy dem ba xamal ko seen bopp. Su boobaa nag pënd ba wuri, ñi yeewu ñëpp nag teel nañoo daw xam li ñu war a wax ak li ñu war a def ak kan la ñuy défendre ci dëgg. Ñu féete foofa.
Diggante Diop Taïf ak Azoura, am na coow lu juddu seen diggante semaine bi, te nit ñi ne ñoom comme ñoo bokk fa ñu nekk muy Pastef, est-ce que jaroon na coow di àgg fii nii? Ndax mbirum 108 millions yi nga xamante ne tudd nañu ko ne dañ ko dégagé woon budget boo xamante ne dañ koy dimbalee ñi loru woon ci manifestation yi, mu jur ay coow, saagante, dem nañ ba commencé di saagante seen biir. Est-ce que tey ngeen bokk benn gëm-gëm, xeex ba jot benn affaire, ngeen war a delluwaat ginnaaw di xeexaat seen biir? Parce que dafa mel loolu lañ gis fan yii nii.
Waaw, xam nga problème bi li ko indi, DJ Yves, mooy gis nga mbiru affaire état bii nii ak seeni wax ak seeni jëf, dafa am ñu ko jël moomale ko seen bopp. Mooy ñiy tuddee seen bopp ay patriote. Te ñiy tuddee seen bopp patriote, ñoom ci seen jëmmi bopp xamuñ lan mooy patriote. Yow bokkoo Pastef, patriote nga. Man bokkuma Pastef, patriote laa. Patriote mooy ki am dogu ci bëgg réewam, bëgg réewam defaru. Réew mi waruñu koo def ñaari kuréel. Ku bokkul Pastef ñu ne bokkoo ci. Ñan ñoo daan xeexal réew mi? Dañ jàpp ne ñëpp Pastef lañ bokk. 90% yi bokkuñ Pastef. Ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo daan yor seen téléphone di def seeni vidéo, ñoom ñu bëgg a moomale mbir yi seen bopp. Ñaata nit ñoo ci xeex?
Est-ce que nekkul ñu jaawale Pastef ak état?
Loolu dañ koy jaawale ñoom, te loolu warul am.
Parce que gis nañ sortie yu bëri Azoura bu ko defee, dafa mel ni moo dafa jàpp ne Pastef mooy état, di défendre Pastef. Dem na ci sax ba étudiants yi Ziguinchor yi, gis nga coow ba mu fa amoon tamit.
Gis nga, yaa ko gisal sa bopp. Man gis nga DJ, man boo yooyu wax dëgg fa Yàlla, man duñ sama ay nawle. Benn du ma def attention ci ñoom. Lu ci baari ni ko nit yi yëgee di ko gisee ni naa ko yëgee. Prêté wu ma attention parce que defuma leen ay référence. Jàpp naa ne tolloo ma ak ñoom ay gis-gis ak i xalaat ak i niveau. Kon du ma def, du ma fréquenter ci seen benn mbir. Te la ñuy def yëfu xale la. La ñuy def yëfi xale la, ndax am na ñoo xam ne buñ taxawoon wax la na la lii ak lii lañ daj ci projet bi, man nga ko weddi. Man xam naa ñoo xam ne man bi may génn fii di takk sama ndigg di kagulewu, di wàcc ci terrain bi, wallahi wal quraanil hakim, bëggoon dictature gi ñu nekkee woon ak injustice bi nekk bi ñu nekkee woon jeex tàkk moo taxoon ma daan fippu. Man xam naa ay gone yoo xam ne dañ daan jóge gox goxaan yii ci réew mi, ci sous région bi, am ñoo xam ne Dakar gii lañ nekk. Xam nga ban comportement lañ daan amee? Boo leen gisee ay dof nga leen di teg. Ni dof di solo la ñuy mel, la ñuy mel. Comportement bi dof yi amee lañ amee. Te ñoom ñoo daan taal dëkk bi. Xam naa ci ay nit. Ñooñu ñoo réglé situation bi te bokkuñ Pastef. Ñii li ñuy def yëfu ñàkk jom la. Li ñuy def toroxal seen bopp la. Li ñuy def ñoom weer seeni njiit lañ. Ndax ñoom ñii nga xam ne ñoom duma leen xeebal lenn luñ def ci participation ci bi ko réew mi soxlaa, duma ko xeeb. Waaye day yaa ñu yàqal seen bopp, ndax bu fekkoon kenn ci ñooñu dañ leen a bëgg a dimbale, moo xam Ousmane Sonko leen bëgg a dimbale, moo xam Jomaay, sañ nañ ko. Loola su boobaa ñoom ñi ngi koy yàq te yëguñu ko. Ndax bu dee yow bu ñu fekkee dañ laa jox 100 000 wala ñu jox la 1 million, ñëpp xam nañ ne jox nañ la xaalis, yéen a ngi xëccoo di lekkante ci seen biir. Loolu du valeur, loolu du dignité. Yow bu fekkee yow xamoo participation bi nga def ci réew mi ngir réew mi tegu ci aw yoon, da nga dem ba koy jëndee ay 100 millions ki 200 millions, xamoo li nga am. Man ministre boo xam ne bu siiw la fii, contacté nañ ma, daf la bëgg a gis. Ba bañ waxtaan ci ay mbir yu bari, mu proposé ma 30 millions liquide, wallahi wal quraanil hakim. Ma rejeté ko, ma ne ko man li ma fës ci projet bii, li ma ci wane, jomb naa ñu may déggaat ci beneen version.
Wala ñu gis ma ma yor 4x4 bii, ñu xam ne dañ maa ger ma jot ci. Te ala kulli xaal lii day jeex. Te ka woo ministre booba ci sama xarit la ko jaar. Kon jàpp naa ne bu fekkoon loolu ñoo tax ñuy xeex, kon tey duñu yegg si fii. Kon gëm-gëm boobu ñoom ñu waxoon ne moom lañ gëm, ak ku mën a doon ku ko def ci ñoom, nañ xool ci seeni nawle yi nga xam ne ba tey kenn déggu leen. Ñu ngi toog ci seen dignité, xooluñ lu jóge ci état. Li fii dara dafay ñorul bañ koy mecc. Lan mooy état? Lan mooy xaalis? Lan mooy alal? Nit ki mën na dund ba dee te du am alal te du ko wàññi dara. Wala laaxiratu xayrun laka minal ula. Nañu bàyyi xel loola. Alaaxira moo gën a yàgg te moo ëpp mucc.
D'accord, ñu dem.